Kilifa yëpp bokk yëpp am na ci ñu def ay jàngat ak jéem a yaatal ak jéem ñu xam li nga xam ne mooy message bi sëñ bi doon joxe, li mu bëggoon ñu dégg ko ak li mu doon wax. Waaye li may tàmbalee mooy ma wax leen man li ma jëkk a jàngat ci Sëriñ Mountakha, maanaam tey ci waxtaan wii bëgg ko ci lew, mooy Sëriñ Mountakha dafa ñëw ci waxtu woo xam ne waxtoom la. Sëriñ Mountakha dafa arrangé wul, baaxul ci ñi nga xam ni ay nooni lislaam lañ. Sëriñ Mountakha rawatina baaxul ci ñi nga xam ni dañ di ay nooni yoonu murit. Te loolu jërul di garaawal, am na day dafa exister. Ginnaaw lislaam moom ay noon sakkantubal ak yoonu murit wi nga xam ni lislaam daa tawloo yoonu murit. Kon li ma bëgg wax mooy Sëriñ Mountakha discours yi muy def, waxtaan yi muy def ak kàddoom yi muy yëkkati dafa ñëw di revigorer murit yi. Maanaam mu mel ni day delloo si nit ñi ba Sëriñ Tuubaa nekkee ak taalibe yu jëkk ya, ni mu leen di jaxe, waaw, di leen jàjj, nga xam ne yoon wi day tàmbali di jax, xol yi di gën di jëmaat ci sëriñ bi, di ko gën di bëgg, gën di am cohésion, gën a dund ak surtout Sëriñ Mountakha discours yooyu lay indi fi mu toll nii. Loolu nag dafa arrangé wul ñu bari ci niti ci àdduna, moo xam ci niti diine lañ, moo xam ci niti pouvoir lañ. Sëriñ Mountakha dafa dikk ak discours boo xam ne day dellu si murit gu jëkk ga, bëgg sëriñ bi mu jaral nu lu ne te Yàlla tax, fonk ko, fonki ndigalam, ba noppi wëlbatiku di def ci yoonu murit. Loolu Sëriñ Mountakha discours boobu dañ ko man seetlu naa ne da koo indiwaat, te loolu am na ñoo xam ne arrangé wu leen, ndax day tax yoon wi gën a jëm kanam, gën a bari doole, gën a taxaw. Te am na ñoo xam ne loolu nag dara jarul leen.